Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min alshaytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di amaan mbégte di dellu siwaat ci fàttali gi ñuy fàttaliwaat wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci téere bii di Riyaadu Saalihiin. Ñuy jégluwaat bu baax ci ngant yiñ amoon jamono yi ci ginnaaw ba taxoon bind bi ñëwul woon na mu ware. Jafe-jafe technique la woon, waaye Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala saafarawaat na ko. Kon bind bi ñu war a tàmbalee tey, bunt bi ñu war a tàmbalee mooy ngëneelul jooy ngir jëmmi Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, waaye ak jooy itam ngir sopp Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala. Sunu Boroom subhaanahu wa taala dafay wax ak ñi nga xam ne ca jamono yu njëkk ya joxoon nañ leen ay téere, ñuy waa ahlul kitaab. Mu ne ñooñu de waxtu woo xamee ne dégg nañ alquran ji dañuy rot di jooy, ndax la ñuy dégg ci alquranul karim daf leen di dolli ak ragal Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala. Ba tey muy waxaat itam yéefar yi nga xam ne buñ daan dégg alquranul karim dañ daan reetaan, maanaam buñ daan dégg ñuy jàng alquran dañuy reetaan, di reetaan li ñuy wax ak di leen kokkali, di kokkali yonent bi ak saxaaba yi. Sunu Boroom di leen wax nag ne leen waaw yéen, ndax wax ju yéemee nii, wax ju sellee nii, wax joo xam ne yéen bi ngeen ko déggee da ngeen a waroon a jooy, waaye defu leen dara lu dul xanaa di reetaan, defu leen dara xanaa lu dul di reetaan. Kon loolu ay aaya la yum jiital ci bunt bi. Ñu dugg ci xaddis yi. Xaddis bi ci njëkk mooy xaddisu Abi Mas'ud radiyallahu taala anhu. Mu ne bis dafa mas a wax, wala boog yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daf koo mas a wax ne ko jàngal ma alquran, maanaam jàngal alquran ma déglu la. Ibnu Mas'ud ne ko waaw, man nan laay jànge alquran te yow alquran ñu wàccee ko ci yow, ku koy dégg ku ne ak ku koy man ku ne kay xanaa yaa ko war a gën a man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déet, man dama koo bëgg a déggee rek ci keneen koo xam ne du man, jàngal ma dégg. Ibnu Mas'ud nee na, Abi Mas'ud nee na, ma tàmbali di jàng di jàng suratu Nisa ba yegsi ci aaya bi sunu Boroom subhaanahu wa taala di wax naan fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Nee na bi ma agsee foofu rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko doy na, doy na, doy na, doy na. Nee na bi ma gëstoo ma gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di jooy jooy yu metti ngir aaya boobu. Aaya boobu dafay wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xamal bu ëllëgee yowmal xiyaam mboolem ñi nga xam ne dañ leen a yónni woon ñuy ay yonente, Sunu borom subhaanahu wa taala dina leen teewal, teewal seen mbooloo, seeni nit ñu doon ay seere ci ñoom. Waaye di fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow it bu ëllëgee dinañ la indi mboolem jullit ñëpp itam nga doon seere ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag doon imaginer loolu ëllëg yawmal xiyaam ba xolam tiit, mu jooy jooy yu metti yooyu. Kon gis nga foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li muy baax baax ak li muy doon koo xam ne moom la Yàlla def mu gën ci mbindeef yi, teewul waxtu wu nekk mi ngi tiit, waaye waxtu wu nekk itam mi ngi ragal boroomam subhaanahu wa taala bay jooy saa su nekk. Ba tey jële nañ ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne benn bis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mas nañuy xutba, waaye nee na xutba boobu de mësuñoo dégg xutba bu melee noona ngir tàng. Nee na keroog yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dem na ba àgg ci di leen wax naan law taalamuuna ma a'lamu la daxiktum qalilan wala bakaytum kathira. Bu fekkonte ne de xam ngeen li ma xam, di ngeen di reetaan lu néew a néew a néew, waaye di jooy lu baree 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 bari. Nee na keroog xutba boobu dafa tàng lool ba saxaaba yi keroog dañoo jël seeni kaala ak seeni loxo di ko muur seen kanam yi ngir jooy. Waaye jooyuñu rek yam ci, waaye jooy yu métti lañ doon jooy, jooy yoo xam ne dafa ànd ak i kàddu, maanaam jooy bay sërxët, jooy ba seen dënn yi riir ngir rek xutba bu metti ak fàttali gu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon fàttali xew-xew bis penc ak coobare sunu borom subhanahu wa taala ak ni sunu borom subhanahu wa taala nekkee ku mata wattandiku. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na jëmma ngi nii joo xam ne de sawara du ko tàbbi mukk, maanaam du tàbbi sawara mukk. Jëmm joo xam ne dafa jooy ngir ragal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, nee na jëmm jooju du tàbbi sawara mukk li feeg mënee su te jël meew mi nga xam ne moom lañ rattee ci nag bi wala ci gàtt bi delloowaat ko, jaare ko waat fa mu jaaroon te dara du ca manqué. Ni nga xamee ne loolu lott na, nee na néew ki nga xam ne itam dafa jooy ngir jëmmi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ngir ragal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, nee na kooku sawara du ko lakk mukk. Mu ne itam pëndub jihaad ci yoonu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala itam du dajeeg mukk sawara saxaaru sawara jahannam. Maanaam ñii jihaad ci yoonu Yàlla rek la bëgg a wax, bañ faat leen, nee na ñooñu duñ gis sawara mukk ñoom it, duñ gis sawara mukk ñoom it. Kon ba tey gis nañ foofu itam ngëneelu jooy ngir Yàlla sunu borom subhanahu wa taala te muy dëgg. Waxuñu jooy goo xam ne nag dañ la cee yóbbaale, maanaam jooy goo xam ne dañ la cee yóbbaale. Doomu aadama léeg-léeg daf ci am ñoo xam ne dañoo bari yërmande lool ba mënuñoo gis kuy jooy, nga xam ne buñ gisee kuy jooy ñoom it faaw rek ñu jooy ngir liñ gis kuy jooy. Waaye jooy gi ñuy wax dëgg-dëgg nag mooy jooy goo xam ne nit ki dafa toog xalaat digganteem ak boroomam, di xalaat ba ay jooy dikkal ko. Kooku la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ki nga xam ne def na loolu du tàbbi sawara mukk, du tàbbi sawara mukk. Ba tey jëlee nañ ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu jëlee ci Abi Hurayra mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na juróom ñaara ngi nii ñoo xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam sunu borom subhanahu wa taala dina leen keral ca keram googee, te ëllëg yowmal xiyaam genn ker amu fa gudul kerug Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ak ñi nga xam ne daanañ saraxe. Nee na juróom-ñaar ñi bu ëllëgee bu sunu borom subhanahu wa taala wàccee jant bi ba muy sonal nit ñi, nee na ñii moom sunu borom subhanahu wa taala dina leen keral, muy juróom-ñaar. Ñu ne ko ñan ak ñan la? Mu ne ka ca jiitu mooy imaamun aadil, imaam ju maandu. Maanaam imaam ju maandu nag boroom xam-xam yi dañuy wax ne jubluwuñ ci koo xam ne dafay jiite nit ñi rek ci jàkka ja, Waaye liñ ci jublu dëgg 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 mooy koo xam ne dafa jiite mbooloo ba noppi ànd ak ñoom ci ak maandu, ànd ak ñoom itam ci ak dëgg. Kooku mooy imaamun adil. Kooku bu ëllëgee yomal xiyaam sun borom subhaanahu wa taala dina ko keral tàngooru jant wa ak mettit wa moom du ko yëg.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su Bichri Art Pro TV, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Ak waxambaane woo xam ne dafa sosu ci jaamu Yàlla sun borom subhaanahu wa taala, maanaam doon waxambaane, doon xale, waaye
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
taxul muy jëf jëfinu ku toll ci at yooyu mu toll.
Jërë ngeen jëf.
Ndax ñaare lu ëpp ci waxambaane yi li ko dalee 20 ans jëm 30 ans ba 35 ans, ñaare lu ci ëpp ay fo
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
mooy faral di ëpp ci ñoom, wala doxin woo xam ne doxinu waxambaane la.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification,
Waaye nee na waxambaane wi nga xam ne nag moom bam xàmmee rek la jublu ci yoonu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, dara mënu koo yóbbaale, dara mënu koo fëgg, jublu ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala rek.
jërë ngeen jëf.
Nee na kooku itam bu ëllëgee yomal xiyaam sunu borom subhaanahu wa taala da koy fegal mettitu tàngoor woowee.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Te it bu ëllëgee yomal xiyaam sunu borom subhaanahu wa taala dina ko keral ba du gis mettitu jant bi.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Ak jëmm joo xam ne xolam daf ko aj ci jàkka yi, maanaam dafa bëgg jàkka, maanaam jëmm joo xam ne daal dafa bëgg jàkka lool, nga xam ne bu jugee ci jàkka ji sax mi ngi yàkkamtiwaat julli jot ba mu delluwaat.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Kooku itam bu ëllëgee sunu borom subhaanahu wa taala dina ko keral. Ak ñaar ñoo xam ne itam dañoo bëggante ngir jëmmi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, nga xam ne bu ñuy dajaloo jëmmi Yàllaay tax, bu ñuy tàqalikoo itam jëmmi Yàllaay tax.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Maanaam ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante ngir Yàlla te muy dëgg, ñooñu bu ëllëgee itam sunu borom subhaanahu wa taala dina leen keral, duñ gis mettitu jant ba.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Ak waajoo xam ne itam jigéen ju rafet ju bokk ci askan wu baax wala askan wu ñu taamu
Jërë ngeen jëf.
ba noppi doon ko rafet, woo ko ci boppam.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Maanaam jigéen ju rafet bokk ci askan wu ñu taamu, woo ko ci boppam ngir bëgg a séq ak moom ak mooy Yàlla,
Jërë ngeen jëf.
mu bañ ne ko man dama ragal Yàlla, du ma njaaloo mukk. Kooku jëfam jooju itam bu ëllëgee yomal xiyaam sunu borom subhaanahu wa taala dina ko fegal mettitu jant ba ba du gis mettitu jant bi.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ak jëmm joo xam ne itam dafay saraxe, waaye li muy saraxe da koy nëbbu, nga xam ne da ciy moytuniku ngistal bu baax a baax a baax.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Nga xam ne li muy joxe sax mënees na koo misaal ci ne li muy joxe
Jërë ngeen jëf.
càmmooñam bii lim koy jege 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 du xam sax ñaata la ndeyjooram bi joxe ak lan la ndeyjooram bi joxe. Maanaam loolu misaal la rek ci gàttal, maanaam li muy joxe da koy nëbbu lool ba kenn du ko xam, day def rek te jëmmi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala tax.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Mu ne kooku itam bu ëllëgee yomal xiyaam sunu borom subhaanahu wa taala dina ko fegal metiitu jant ba ak tàngoor wa.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Ka ca mujj mooy jëmm joo xam ne dafa toog wéet di xalaat digganteem ak boroomam, di xalaat di xalaat ba ay rangooñam di sottiku.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Nee na kooku itam bu ëllëgee yomal xiyaam sunu boroom subhaanahu wa taala dina ko fegal metiitu jant ba ak tàngoor wa ak tiisi bis penc yooyu.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Kon juróom-ñaar ñii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ëllëgee yomal xiyaam sunu boroom subhaanahu wa taala dana leen musal ca tàngooru jant ba.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Ba tey jëlee nañ ci Abdullah Ibnu Sixiir radiyallahu taala anhu, mu ne bis mas naa ñëw ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam fekk ko muy julli.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Waaye nee na ca biir julli ga Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi ngi jooy jooy yu metti ba ab dënnam di riir ba mel ne cin luy bax, maanaam cin luy bax noonu muy amee kàddu wañax googu muy def.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir julli gi mu ko fekk, nee na mi ngi gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jooy ba dënn bii def noonu.
Jërë ngeen jëf.
Gis nga moom it kon nim ragale woon Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ak lim daan bàyyi xel lu bari ci sunu borom subhaanahu wa taala.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy
Ba mu ko daan jural ay jooy.
Activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey jëlee nañ ci Anas Ibnu Malik radiyallahu taala anhu mu ne
Ngir ngeen di mën di jot saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare
Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama bis mas naa ñëw ci ku ñu wax Ubay Ibnu Kaab radiyallahu taala anhu,
rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV, cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
ne ko inna Allaha azza wa jalla amarani an aqra'a alayka lam yakun alladina kafaru.
Jërë ngeen jëf.
Ne Ubayya, man de sunu borom subhaanahu wa taala moo ma wax ne naa ñëw ci yow jàngal la lam yakun alladina kafaru.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Ubayya ne ko déet, taxawal, sunu borom subhaanahu wa taala mi bind mbindeef yi moo la wax yow mi gën ci mbindeef yi nga ñëw ci man Ubayya mii jàngal ma lam yakun alladina kafaru, ma dégg ko.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw. Mu ne ko tey ci sama tur la jaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, ci sa tur la jaar de. Nee na Ubayya tàmbalee jooy jooy yu métte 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 ngir mbégte, ndax ku toll ne Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yónni ki gën ci mbindeef yi ne ko demal ca diw jàng ci moom saaru lam yakuni lazina kafaru mu dégg ko, loolu lu rëy la.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Allahu akbar, lu rëy rëy rëy.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri pare ngeen activé cloche de notification dara doo leen rawati suñu vidéo.
Moo tax mu dikkee ko ay jooy yu métte métte métte. Su ko defee Ubayya moomu dafa doonoon ci ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci ahlul kitaab, maanaam ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci diine yu njëkk ya, njëkk lislaam.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri
Suñ borom am lu mu ko bëggoon a xamal nag, moo taxoon mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jàngal ko lam yakuni alladina kafaru min ahlil kitaab.
bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey jëlee nañ ci Anas moomu radiyallahu taala anhu
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
mu ne bis Sidna Abu Bakar dafa mas a wax Sidna Omar
Bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
ginnaaw bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn àdduna, ne ko nañ dem seeti soxna su baax si di Ummu Ayman, ndax dafa doonoon koo xam ne ku yonent bi fonkoon la.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Bu leen pare ngeen activé cloche de notification dara doo leen rawati suñu vidéo.
Mu ne ko nañ dem siyaare ji ko kem ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan siyaare ji. Ummu Ayman dafa bokkoon ci ñu yonent, ci ñu fonkoon yonent bi, daan toppatoo yonent bi, rawatina ci jamono yi mu nekkee ndaw.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Bi nga xamee ne ñëw nañ ci Ummu Ayman ñoom ñaar, Abubakar ak Omar,
Bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
toog jàmm sante ak moom. Soxna si jekki-jekki rek tàmbalee jooy,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, ni mooy Bichri Art Prod TV.
di jooy di jooy di jooy ba Abubakar ñëw ak Omar ne ko yow looy jooy?
Bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Xanaa xamoo ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam fa mu nekk fa Yàlla, loolu mooy li gën ci moom, te it foofu moo gën ci moom.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri
Mu ne leen man de jooyuma ngir li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna, ndax xam naa ne fa mu nekk moo ko gënal fii.
activé cloche de suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Waaye li may jooy mooy wax yu Yàlla gi daan wàcc, maanaam Yàlla yabal gi mu daan yabal
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de
Jibril muy indil wax yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko neel jullit ñi nangam, neel jullit ñi nangam. Wax yu googu laa xam ne dakk na, duutul ñëwati.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Loolu lay jooy. Gis nga kooku xolam fa mu dem, maanaam dafa xalaat màggug Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ni Yàlla màggee ak ni mu bëggee jullit ñi bay yabal ay malaaka di leen yónni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu koy digal naan ko waxal jullit ñi nangam, waxal jullit ñi nangam.
Bu leen pare ngeen bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk,
Loolu yërmande Yàlla dëgg la. Allahu akbar.
activé cloche de notification dara doo leen rawati suñu vidéo.
Soxna si nee na loolu laa xalaat moo tax ma xam ne wax yu dagg na duutul ñëwati.
Jërë ngeen jëf.
Loolu moo tax may jooy, yërmande Yàlla jooju noonu moo tax may jooy, waaye jooyu ma ngir li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bu leen pare ngeen
Kon gis nga ba tey kooku li muy jooy man nañ koo dugal rek ci sopp Yàlla sunu borom subhanahu wa taala.
dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey jëlee nañ ci Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma
Mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen
mu ne bi nga xamee ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama tawat na tawat ju metti ji nga xam ne xëy na moo ko yóbbu barzaq.
dara doo leen rawati suñu vidéo. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification
Bi nga xamee ne tawat na tawat ju metti jooju,
Jërë ngeen jëf.
bis dafa wax ne nañu digal Abu Bakar mu jiite nit ñi, dañu digal Abu Bakar mu jiite nit ñi.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification dara doo leen rawati suñu vidéo.
Waaye Sayyidatuna Aisha radiyallahu taala anha tontu ko ne ko ah, Aba Bakar de dafa doon nit koo xam ne moom
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy
ku woyof xol la, Te it waxtu woo xamee ne taxaw na di jàng alquran de, nit ñi muy jiite daanaka duñ xam li muy wax ndax ay jooy, duñ xam li muy wax ndax ay jooy.
Notification bu ko defee
Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko digal leen ko rek mu jiite jullit ñi, digal leen ko mu jiite jullit ñi.
ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy bu leen pare ngeen activé
Am na ci beneen riwaaya sax, Sayyidatuna Aïcha daf ko wax ne ko moom de Abubakar dafa doon jëmm joo xam ne waxtu woo xam ne taxaw na ci sa barab bee nga xam ne yow yaa fa daan taxaw,
rawati suñu vidéo. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification dara doo leen rawati suñu vidéo.
nit ñi duñ ko mën a dégg ndax jooy, nit ñi duñ ko mën a dégg ndax jooy. Kon gis nga ñoom it foofu itam ngëneelu jooy.
Jërë ngeen jëf.
Ba tey jëlee nañ ci Ibrahim Ibnu Abdurahman Ibnu Awf, muy doomu Abdurahman Ibnu Awf radiyallahu taala anhuma.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV, dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Mu ne bis Abdurahman Ibnu Awf dafa masa woor ba waxtu dog jot,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri TV, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
nee na ñu indil ko la muy ndogoo. Nee na Abdurahman Ibnu Awf di xool ñam wi, dafa doon nag ku bari woon alal moom Abdurahman Ibnu Awf, di xool ñam wi ba mu yàgg xelam dem ci
Saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri, bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
kenn ci saxaaba yi ku ñuy wax Mushab,
Jërë ngeen jëf.
doonoon jëmm joo xam ne ku ñàkkoon la. Bi xelam demee ci moom mu ne ah, Mushab de rey nañ ko,
Suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen notification bu ko defee
te Mushab moomu de mooy maanaam doon na koo xam ne moo ma gën.
ngeen jëf.
Te waxtu wa nga xamee ne faatu ba mu faatoo bañ war koo jébbal boromam de, fekkuñu ci moom lu dul menn mbalaan moo xam ne moom lañ ko mën a sàngee.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, ni mooy TV, bu leen pare ngeen
Nga xam ne dafa ñàkkoon ba amul woon dara, ay bagaasam bi ñu xoolee menn mbalaan buñ ko mën a sàngee rek lañ am.
bu ko defee dara.
Te nee na burdu boobu nga xam ne moom lañ ko doon sàngee
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de
jotul sax yaram wi yëpp. Nee na buñ sàngee li dalee ci bopp bi
leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
tànk ya day feeñ, buñ sàngee li tàmbalee ci tànk ya bopp bay feeñ, nga xam ne la mbalaan ma matul ngir ak ñàkk.
Ngir ngeen di mën di jot suñu TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification.
Xelam dem ci loolu, mu ne ñun nag ñun sunu borom subhanahu wa taala yaatalal ñu àdduna, xéewalal ñu ci àdduna
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, ni mooy bu leen pare ngeen activé cloche de notification suñu vidéo.
lii nga xam ne moom la ñu xéewalal muy alal ju bari ji mu ñu jox. Mu daan ne man de maa ngi ragal lool lii nekk loo xam ne mooy sunu jëf yi rafet yi nu sunu borom subhanahu wa taala di fayee,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk,
nga xam ne dañu ko fay, nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam bu ñu demee duñ fa fekk dara.
ngeen activé cloche de notification dara doo leen ngeen jëf.
Nga xam ne noona la bàyyee ñam wa ndax ay jooy yu metti, di xalaat rek ndax ay jooy yu metti. Nga xam ne xalaat na mbokkum jullitam moo xam ne dafa ñàkk ba bi mu faatoo mbalaan muñ ko sàngee sax dëjul aw yaramam, te moom suñu borom subhanahu wa taala xéewalal ko xéewal goo xam ne xéewal gu yaatu la.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, mooy Bichri Art Pro TV, ngeen activé suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Muy ragal nag ne ba xéewal gi ko suñu borom subhanahu wa taala jox fii ci àdduna doonul loo xam ne mooy ak payam, nga xam ne bu ëllëgee bu yomal xiyaamee du fa am dara.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art dara suñu vidéo.
Loolu def ko kaa, ngeen jéggal ma ci baat bi, ba tax muy jooy jooy yu méttee méttee métti. Gis nga ñoom kon niñ daan bàyyee xel Yàlla ak niñ daan xalaatee yu baree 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 bare, niñ daan xalaatee yu baree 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 bare.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, cloche de notification bu ko defee dara rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey jëlee nañ ci
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare
Abi Umama Suday Ibnu Ajlan radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala li mu gën a bëgg
ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification
ci mboolem ñaari xeeti toq yi
jërë ngeen jëf.
ak mboolem ñaari xeeti saawo yi wala ñaari xeeti jeexiiti ndëggu yi
Ngeen di mën di jot suñu vidéo Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen
mooy yii. Ba ci njëkk mooy ñaari toq yi mooy
rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
bët boo xam ne dafa tuur rangooñ ngir ragal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, mooy Bichri Art
maanaam bët boo xam ne dafa jooy ngir jëmmi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala.
cloche de notification.
Nee na loolu ni ko sunu borom subhanahu wa taala bëggee amul leneen lu mu gën a bëggee ne moom. Ak jëmm joo xam ne daf doon jihaad ci yoonu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala bañ tuur deretam, toq deret woowu itam amul lu Yàlla gën a bëgg ci moom.
Vidéo saa su xamante ni mooy Bichri Art pare ngeen activé cloche de bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Bu dee ñaari saawo yi muy ñaari jeexiitu ndëggu yi mooy
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni
jeexiitu ndëggu Koo xam ne dafay jihaad ci yoonu Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala, ak jeexiitu ndëggu koo xam ne dafay dox ci farata Yàlla yi sunu Boroom subhanahu wa taala, li nga xam ne moom la sunu Boroom subhanahu wa taala farataal. Nee na yii daal ni leen Yàlla bëggee, amul leneen lu mu bëggee noona, amul leneen lu mu bëggee noona. Kon jooy ngir jëmmi Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, benn ngir ragal ko wala ngir sopp ko, lu ama am njariñ la. Te it luñ yaakaare aw yiw la. Li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek doy na sëkk. Bépp bët boo xam ne tuur na rangooñ ngir ragal Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, kooku du tàbbi sawara. Loolu rek ngëneel lu rëy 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 la. Bu ñu indi woon xadis boobu rek mu doy sëkk, rawatina kon xadis yiñ ci wax yëpp. Kon bunt boobu foofu la yam. Ñu leen di jox dig daje ci beneen bunt bi nga xam ne moo ci topp ci sunu téere bi di Riyaadu Saalihin. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy.